Ñëwee ci nettal 180. Sëriñ Basiiru radiyallahu anhu taala anhu mas naa tàggu Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law Maxtaar lawoo ni ko daa am lu xew ci ay taalibeem ba tax ñu woo ko ci yoon. Sëriñ bi ni ko boo demee na nga fexe ba bu fa wax lu dul dëgg. Sëriñ Basiiru radiyallahu taala anhu nee na ba mu demee lu ñu ko laaj mu ni leen xamuma ci dara, waaye mbir ma yéwén lool. Sëriñ bi moom lu dugg noppeem noppi naa am ay jafe-jafe, wala sëriñ bi lu mu dégg noppi naa am ay jafe-jafe, rawante naag ci ak njabootam. Waaye da koy jàngal ëllëg bu demee ba lu mel noonu gaar ko wala mu gaar keneen nu muy def. Fi mu ne li ñu war a xam mooy gàpp yépp, gàkk yépp mi ngi bàyyikoo ci tere Yàlla subhaanahu wa taala. Gàkk yépp mi ngi bàyyikoo ci tere Yàlla subhaanahu wa taala. Teraanga yépp mi ngi bàyyikoo ci jëfe ndigal Yàlla subhaanahu wa taala. Su ko defee seytaane nag waxtu wu nekk day def ci sam xel ni def nii wala wax lii mooy maye nangam, te loolu mu lay digal du maye dara ak lu mu nuru nuru lu jub. Moo tax Sëriñ Saalixu Yàlla na Yàlla yokk leeram, daanañu wax lu bari dee leen topp ndigal tey bañ a topp am xel wala alam.